الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. ورضي الله عن شيخنا وأسنى خديم رسول الله شيخ أحمد بن خادم رسول الله، وعن شيخنا وخديم خير خديم رسول المصطفى Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ki jullit yi, gannaaw bu nu sàbbaalate sunu Borom subhanahu, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñee ngi yëg kàddu ca kaw et sans complexe di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, ci turu Sëriñ Abdou Mbacké moom Baye Cheikh Khady mi nga xam ne moo xalaat jataay bi, boobaak léegi mat na 10 at. Yàlla def ma ci seere maag ñii ma toogal lool ci kaw taabal ji, ndax 10 at yépp man maa koy modèle. Man maay wax ci sama responsabilité ne leen ki def jataay bii de, bu ne sëriñ la, nun nu war koo gëm, ndax li sëriñ waroon a incarné, li Sëriñ Touba rëddoon te sëriñ yépp war cee jaar, xàmmeewu ca kuy tuddoo murit wala kuy tuddoo leneen. Man gëm naa ne moom ma nga ca lool. Moo tax may ubbee bayitu Sëriñ Touba wii nga xam ne day wax taalibe yi ne leen dee leen moytu ñiy tuddoo ab sëriñ te boo demee ca biir doo ko fekk tus. Ba tax muy wax naan: id baana jahran annama shuyuuxu hada zamanu julluhum fuxuxu. Moytul leen ma sëriñ su bari ci jamono jii, ñoo piège, ñoo ko fiir, ñoo ko ndel bu ñu teg, nga xam ne soo koy seen day rafet, mais bu dëggee ci biir mu ne la kàpp téye la, dootoo mën a dem te doo am Yàlla ñoo yam. Sëriñ Abdou nag gëm naa ne bokkul ci sëriñ soosu. Tey nag, comme niñ ko baaxoo def, thème yu bëri yu wuute, danoo tànn benn thème bu sensible, bu sew, bu pertinent, mooy l'islam ak responsabilité bi nga xam ne moom la askan, moom lañ war a am ci biir askan, wala ci tubaab, l'islam et la responsabilité sociétale, wala al islaamu wal masuliyatu al ijtimaiya. Maa ngi koy tudd léegi, mu mel ne booy firi baatu responsabilité ci arab, danga kaa firee masuliya. Te professeur Lamine Sarr mi toog xam na ne booy yër alxuraan ba mu jeex, du ma ne tudd ko fenn, waaye bariwut lu mu tudd baatu masuliya. Ban baat lay tudd? Muy al amana. Foofu point d'interrogation la. Lu tax bil arabiyatil fusxa dañuy wax rek masuliya, waaye boo demee ci alxuraan mu abandonné baatu masuliya di utiliser al amana? Ndax kon baatu amaana dafa ëpp amaana baatu masuliya? Imam daam dana ci tontu. Mu mel ne ci responsabilité sëriñ, ku ñuy woowee ab sëriñ ngay tarbiya nit, te tarbiya buñ koy wax mooy li ñuy wax tarbiya ruxiya. Tarbiya ruxiya nag, boo koy firi ci arab, boo koy firi ci tubaab, tubaab dañoo am fullay arab ñaari baat yépp, muy tarbiya ruxiya dafa jegeek lu ñuy wax tarbiya ruxaaniya. Te tarbiya ruxiya jëm ci Yàlla ju sell, tarbiya ruxaaniya boo xefee rek nga tarxis dem ci seytaane te doo ko xam.
Mais ban responsabilité la ñu war a jël ba xam ne tarbiya ruuxiya ak tarbiya rawxaaniya? Mu mel ne bu doon ci tubaab nga koy firi day gën a yomb, ndax ñoom dañuy wax spiritualité ak mystique, muy ñaari baat yu wute. Waaye bu dee arab nag, ñaari baat yëpp xuruf asliya yi day dellu ci ruux, waaye nag tarbiya ruuxiya ak tarbiya rawxaaniya, li tubaab bi wax la différence est de taille, kenn mënu ko lim, dafa yaatu lool. Sew-sew boobu nag la ñuy bañ mu nekk ndëkk sërëx ci ñun ba tax ñu bàyyi nag suñu kàngam yu mag ñi nga xam ñooy bëgg a traité thème bi, ñu xuus ci biir, kenn ku ne am benn angle boo xam ne da ngay traité thème bi, mais lépp di dellusiwaat nag ci l'islam ju sell, l'islam ju dal, l'islam ju ànd ak jàmm. Ndax bu kenn ku ne jëlee responsabilité yi nga war a jël ci société bi, bu boobaa li triomphé mooy li Yàlla bëgg te moo di l'islam. Damay tàmbalee ci Serigne Mbacké Sylla. Dana am wet gu mu ko jàngee. Bu noppee, Imam Ahmad Dam bala muy conclure, danañ jox al Oustaz Mouhamed Lamine Darame mu am wet gu mu ko jàngatee. Imam Ahmad Dam mi nga xam ne mooy yelloo yem thème bi, mu andi wet yi mu ko jàngatee comme niñ ko baaxoo def. Bu ko defee, kàngam yi seen kanam yëpp dañoo ñëw pour commenter thème bi ak yéen, maanaam jàngataat ko ak yéen. Lii gën a spectaculaire ci xew-xew yu mel nii mooy amaana nit mën na jël gis-gisom wéer ko ci Alxuraan ak sunna ba pare, keneen am même gis-gis ci même Alxuraan, ci même sunna bi, ba pare mu am contradiction ñoom ñaar. Ñun en tant que kuy animé thème bi, foofu lay gën a kontaane, gën a mën a def li ñuy wax tapage intellectuel boo xam buñ ko defee, borom xam-xam yi, ñu bëgg ak ñu bañ, danañ gàll li ñuy wax xam-xam, ndax nit ki lu mu namp rek lay gàll. Kon al oustaz Mbacké Sylla, ñu ngi lay jox kàddu gi, nga xool ban thème, ban angle nga mën a traité thème boobu, ñu bokk diglu la. Tafadal mashkuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi santaat suñu Boroom subhanahu wa taala ci xéewal bi ñu may bañ fekkewaat bis bu am solo bii, mu baaxee ñu ci mbaaxam ñu bokk ci ñi ko teewe. Ñaan ñi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw te wuute ko, ñi ci tawat yal na leen Yàlla saafara, ñi ci faatu yal na leen Yàlla yërëm, ñi ci tukki yal na ñibbisi ci jàmm. Di nuyu bu baax suñu kilifa Serigne Cheikh Khady mi fi toog toogaayu borom daaru, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu yokk ko wér ba naa li am ci penc mi am ko ci yoonu murid yëpp, suñu Borom may ko mu àggale ko ak njaboot ji yëpp. Di ñaanal itam suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit, Serigne Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khady. Xam naa moom du jar ñuy wax ci moom lu bari, ndax kenn ku nekk buñ ko joxoon bu waxee lu mu xam ci moom, bu subaa du tax ñu jeexal. Te Olof day wax ne ku xam dara ci nit, la nga xam lépp ci moom nga toog ci jotaay wax ko, lu ko dal yaa ko teg. Waaye may wax ne loolu ñi amut luñ leen waxal ñoo ciy sawar, waaye ñi am luñ leen waxal moom ñi ko defal fuñ toll di ko wax, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Am na ñoo xam ne ci yoonu murid lañ juddoo, xëy na jaay leen ak taalibe wala woo leen ci ne sëriñ laa jëfewut, waaye am na koo xam ne boo wootee gis ko mu bàyyi kilifaam, bàyyi këram, jikko yu baax la la toppe, waaye amatul loo koy jaay. Sëñ Abdou ci ay jikkoom yu baax tax na ñu bari nangul ko. Am na ñu la wuy si ñoo xam ne Ceerno doon sa maam taxut nekkoon ñu dem ci yeneen kër, waaye ci ay jikko yu baax nga leen jàppe. Yal na Yàlla yokk laa aar.
Xam naa bi ma sëñ Abdou Samad njëkkee jox, xaw na maa jaaxle. Maa ngi koy nuyu lool, ndax moom it ku am yéene la ci jotaay bi, ndax su njëkkoon a jox imaam daam wala keneen mu jaar ba noppi, ma jaaraat fi jaar di fortaatu mooy gën a yomb nga war a ubbi lang te thème bi sax ku la waxoon lu muy tekki nga am problème. Maa ngi nuyu bu baax kilifa yi ma bokkal taabal ji yëpp, di nuyu bu baax sama directeur Pape Amadou Fall, ndax bu Yàlla dogalee may wax ci rajo, ci moom la ko Yàlla jaarale ci Sud FM Diourbel booru 80 nangam. Loolu yàgg na, yal na Yàlla yokk laa aar. Oustaz Alioune Sall moo doon teew fii ànd ak Oustaz Ahmed Dame Ndiaye jotaay bi. Yàlla dogal at yi mu ne ci tukki. Sëriñ Abdou ci sàmm kóllëreem ak Sëriñ Abdou Samad ne kàddu yi fi oustaz doon yëkkati, yow lañ jox kàddu ga di ko yëkkati. Waaye xam ngeen ne loolu tuuti naa ci, xanaa encouragé ndaw rek lañ ci jublu. Wax naa ne nag du ma wax ne maa fi représenté oustaz Alioune Sall, oustaz Ahmed Dame Ndiaye moo fi teewal oustaz Alioune Sall. Man damaa ñëw rek en tant que ku màggal fi, en tant que xarit Sëriñ Abdou. Oustaz daal indaale ma ci oto. Nee na su ma ko waxul fi la may bàyyi. Xam nga suba laa wax mes, moo tax naa ko wax mu ma ëndaale. Merci oustaz. Léegi nag thème bi nga xam ne moom lañ indi, sëñ Abdou Samad xaw na koo yombal ci man bi mu koy introduire, ne ma seetal benn angle nga jaar ci. Defe naa da ngay xool fi la gën a arrangé, fi gën a yomb ci yow rek nga jaar ci. Muy li ñuy wax responsabilité, wala ñu di ko wax maanaam kóolute wala kóllëre wala nuñ ko mën di tuddee. Man ngaa wax ne buñ ko tegee ci kaw suuf, sàmm ko niñ ko war a sàmmee, ku ne jox ko àqam, ci la ñuy am dund gu teey. Buñ ko sàggane rek dund gi yàqu. Xalaat naa léegi ne kuy waxtaanee maanaam wàllu responsabilité ba ñëw daawu, fi ngay jëlee exemple dootu sori, ndax dafa am ku fi tëdd di maam Thierno Birahim. Bi Serigne Touba waree wuy ji Ndar, moom la yebal, bind ab leetar jox ko. Kon da ngay yëg ne kooku dañ koo jox responsabilité, waaye it mu gàlloo ko ba matal ko, ba mu àggee protocole ba ya ñuy teg ca kanamam yëpp da koo jëlale, ndax lan? Dafa yëg liñ teg ci kawam. Beneen responsabilité mooy nit doomam la gën a fonk, maanaam njabootam. Bu tàmbalee ab liggéey, man ngaa wax ne njabootam lay ñaan suñu borom dimbali ko bañ àggale ko. Serigne Touba njabootam googu borom daaroo ko ci doyoon, mu dénk ko njabootam ngir mu jàngal leen. Loolu responsabilité la. Buñ delloo ci lislaam ci di ko jéem a xool, da ngay gis ne ñi ci jiitu ci ñi nekk responsabilité yi mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ndax ñoom la Yàlla bind yónni leen, gàll ci ñoom responsabilité wu ñi woon nit ñi ak njub, ñi woon nit ñi ak njub. Fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Suñ borom subhanahu wa taala bu ëllëgee mu laaj leen ndax li mu leen santoon ñoom jotali nañ ko, ñu nit ndax biñ ci jotee jëfe nañ ko. Kon defe naa ci ñoom la sas wi tàmbalee. Moo tax bi yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyee sasam woowu te doon ci mujj ba matal, boroom xam-xam yi ñëw di donnu, di donnu, di donnu mbir moomu, di donnu responsabilité jàngale boobu, responsabilité soññee boobu. Moo tax ñuy wax ne boroom xam-xam yi ñoo fi wutu yonent yi. Ci réew mi la ñuy, maanaam ci la ñuy ber sëriñ si ak boroom xam-xam yi. Ci réew mi Sénégal moom dañuy ber sëriñ si, ber boroom xam-xam yi. Nangu ne waa ji boroom xam-xam la waaye du sëriñ, ne waa ji itam ab sëriñ la waaye amul xam-xam. Defe naa ku ànd ak ab sëriñ ba pare te àndul moom ci xam-xam, lam lay bëgg a jariñ leneen lay doon. Yonent yi li ñu doon ci ñoom mooy xam-xam. Ñu nekk ci xam-xam boobu, nekk ci njàngale moomu, ci loolu la ñuy dox, ñi ñuy àndal ci loolu la ñuy dox. Kon ñi jiitu ci loolu mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Suñ borom subhaanahu wa taala gaaral doomu aadama li nga xam ne mooy kóllëre. Aaya boo xam ne ñu bari ci ñun tàmm nañ koo dégg. Ginnaaw bi ñu ko tegalee asamaan, tegal ko suuf, tegal ko montagne yi, ñoom ñëpp fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa ahmalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Mu mel ne Yàlla bi ñu jëlee engagement wu ne ko responsabilité nekkal la ci kaw suuf, def fa lu raw li malaaka yi doon def, ndax malaaka yi ne woon nañ Yàlla bi muy bind nit, bu fekkee ku lay jaamu la rek ak di la sellal rek, ñun mën nañ, ndax amuñu jotug lekk, amuñu Jotu naan, amuñu jotu takki sëy, jaamu la rek la ñuy liggéey. Yàlla ne leen xam naa ne man ngeen ko, waaye damaa xam leneen lu ngeen xamul, moo tax ma bëgg a jël poste bi jox ko keneen. Bi doomu aadama jëlee nag responsabilité wu doxal loolu, mooy kon masuuliya bi gën a rëy suñ borom subhanahu wa taala ci kaw nit la ko teg, ne ko ñi ma bind ñëpp, yow laa ci gën a fonk, yow laa ci gën a teral. Cëram yi mu ko jox, foofu la responsabilité bi di tàmbalee cëri doomu aadama bi ci boppam. Nga xam ne bu boobaa loxoom responsable la ci li muy def, ay tànkam naka noonu, ay loxoom naka noonu. Boo demee ci bindu Sëriñ Tuubaa, am na genn xasida boo xam ne sax benn cër bu ne daf koo jël beral la li tax Yàlla jox la, ne la sa tànk yi Yàlla joxul ko ndax ngay dox jëm ci caaxaan, waaye daf la koo jox ndax ngay dox di ci jaamu Yàlla ak di ci wut loo mën a dundee. Sa bët yi, sa borom daf la koo jox ndax nga di ci xool kiimaan yi ak di ci xool di ci sukkandikoo. Bu nit jëlee responsabilité boobu ba xam ne tax Yàlla bind ko, yëg wa maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'budun, bu loolu jàllee ci la yëgee ne kon li ci des nag mooy mu daal di jàllale responsabilité boobu ba mu dox digganteem ak moroomi nit ñi. Bu ko defee pénc mi daal di tàmbalee dox. Suñ borom subhanahu wa taala jàll ko ci kaw nit. Sëñ Abdou Samad wax na léegi ne man ngaa wax ne baat bi doo ko gis ci Alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen responsable, kenn ku nekk lañ ko sant ngir mu sàmm ko, ëllëg yowmal xiyaam danañ ko ko laaj. Tàmbuleen nag ci kilifa yi, moo xam ci kilifa yi àdduna la ba ci kilifa gi ci biir këram kilif njabootam, ba ci sëriñ bi ci kanam ay taalibe. Xam nga dem ba yowmal xiyaam di daw di nëbbu say taalibe mën naa ñàkk. Te léegi sëriñ Abdou Samad wax na wenn bayit woo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax, isbaana jahran. La jiitu bayit woo, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nafsa xiyaaru salafi wa hiya sarihatu nabiyil Mustafa sala alayhi rabbuna lati wafa. Door a wax ne isbaana jahran annama suyuuxu hada zamaanu julluhum fuxuux. Jamono yam koy wax mën naa am da nga doon tiit, waaye boo ñëwee ba léegi gën a tiit tiit, ndax sëriñ bi nee na sëriñ yi léegi ñu ci bari dañoo mel ne kuy këpputal. Ñu nekkoon ci àll bi tey rëbb picc xam nañ këpputal, këpp ab paan wala ab bool, samp ci ab ban, takk ci ab buum, dem toog ca ker ga, suy ci tuuti pepp. Pepp mi mooy garab bi li nga garab bi nga sol ak li ngay woote ci sëriñ. Bu ko taalibe yi gisee, lu baax rek lañ bëgg, daw tàmbali laa bëgg. Ndekete la ma waxoon ca Masaalikul Jinaan te sëñ Moussa Ka woyaat ko ci olof ne amaana kuñ xeeb fii ba duñ ko faale, te su demee diiwaan maal abdaali. Amaana kuy waare ñu naa ko xutbu, te su demee diiwaan ñu naa ko kël. Jaaw na de. Koo xam ne day waare ñu naa ko xutbu, waaye nee na bu demee diiwaan ñu naa ko kalbu. Nee na tur wa day tasaaroo ci àdduna, ñépp xam ko, waaye nag wa huwa kal xirdu radar Rahman, ca kanam suñ borom ngoro, maanaam golo moo ko ëpp poids. Na ma kilifa yi baal ci yenn baat yi may ci, waaye nag noonu la tudd, noonu la tudd de. Bu ko defee ci wàllu responsabilité kon ci société bi, bu ñuy xool ni mu yàqoo ba ñuy wax ne société bi léegi amatuñu repère, société bi dañoo ñàkk royukaay, te mbooloo mu nekk am na ñuñ gëm. Boo taalee télé bi di seetaan, bu musicien wootee Grand Théâtre day fees, bu ab sëriñ wootee journée culturelle day fees, bu làmb yi wootee day fees, te benn peuple mooy feesal ñetti ndaje yi ma tudd yëpp. Daanaka benn nit rek moo leen di feesal benn peuple, parce que daanaka ñi dem fii ñooy dem fii, ñooy dem fii, ñooy dem fii. Léegi kon fu ñu leen di wooyee lañ leen waxu. Oustaz Ahmad Dame suñu kilifa wax na léegi benn baat bu am solo, ne ñu ëpp ci ñuy wax dañuy souligner rek di wax ci crise lañ nekk, ci jamono bi yàqu lañ nekk, amuñu repère, waaye rarement ngay gis kuy indi solution koo xam ne day wax ne buñ defoon lii jógee ci li ñu nekk. Moo tax toog bi am na solo lool, donte jotaay bi mën naa xat, waaye liñ fiy waxtaanee nit xëy na suba ba ngoon jot di wax te waxut lu toll noonu, te waxut lu toll noonu. Rawatina nag bu ñuy wax ci masuliya, bu ñuy wax ci responsabilité, bu ñuy wax ci jamono joo xam ne ñi war a wax ñoo noppi, ñi wër a wax di wax. Bu demee ba jamono joo xam ne ñi waroon a jëf ñoo noppi, ñi wër a jëf di jëf. Bu dara xewee ci pénc mi loo xam ne lu déranger l'islam la, ñi nga xam ne bu ñu waxoon benn baat mu faju dañuy toog, ñi nga xam ne seeni wax ba suba du faj dara ñoo ñooy wax. Sëriñ si ëppale seen bopp détails yi xew ci pénc bi, te loolu doon seen ndono. Ndono li Sëriñ Tuubaa doon na woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am lim am, mooy fekk lu yàq pénc bi mu jël position.
Position boobu jëlal ko, ñu génnee ko réew mi, ndax booba xëy na tëj kaso xewul, waaye nag dañ ko fay jël, génnee ko fi ay at. Léegi nag bu dara xewee, ku ne da ngay toog di xaar mu laal sa kër. Moo tax diine ji moom yàqu na. Peut-être fexe nañ ba tarixa yi protégé nañ ko, parce que tarixa doo ko tudde diine. Bu dee ci fànn boobu fexe nañ ba protégé ko. Diine ji nag moom lu neex waaye def. Ab sëriñ bi waaraate ba wax ci ni nit ñi di sàgganee wàllu julli, wala ni nit ñi di sàgganee wàllu koor, wala ni nit ñi di sàgganee ci lu man doon, kenn ci wax, waaye leneen li def lépp dañ ciy wax. Maa ngi jégalu bu baax sëñ Abdou Samad mi ngi may woon kàddu gi. Xam naa sant ci bu baax rek, ndax fekk jotaay bi yëkkati ci kàddu, Yàlla xam na ne fierté la ci ñun. Fépp fu ñu waxee wax ci pencum daaru bi moo ñu gën a neex, ndax ay boromi xam-xam yu mag a fi nekk, ñoo xam ne bu ñu waxee ba juum xam nañ fi ñuy juume. Te it am nañ aw woy ci yoonu mooy ndax seen maam daf koo liggéey. Nit woote ay mbokkam wuy si ko dafa jafe, ay mbokkam njëkk, say mbokk njëkk laa wuy si dafa jafe, say mbokk wuy si la sa doomu baay jiitu ci taxawu la dafa jafe. Ay mbokk man nañ laa jàppale, waaye doomu baay ci aada, doomu baay ci lu man doon lu nekk la. Waaye nag maam Thierno moo doon Seydina Aliyu ca nam taxawee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma nee doon nag lu neexal la Yàlla, mooy nam meloon ak yonent bi rek, moom itam noonu la mel ak Sëriñ Tuubaa. Waaye yonent Yàlla Moussa, ba ko Yàlla yebalee ci Firawna, ba muy wut ko jàppale ca mission ba, dafa woo fereeram la ñaan Yàlla mu def ko yonent, Yàlla defal ko ko mu jàppale. Kon ay mbokk ñoo yàgg a ànd taxawal lu taxaw. Mbokk nag dafa yaatu, day tàmbalee ci tere waaye ba àgg ci bëgg-bëgg ak gëm-gëm. Ñi bokk loolu nag ñoom dong ñoo di ay mbokk. Moo tax jullit dong di mbokk, jullit dong. Serigne Abdou mii ni mel ba boo demee ci saalam ba fekk ko bu jógee ci tariixa bu nekk, noonu la ñëpp war a mel, ndax bu ñu melee di yëkkatee doo ko dóorandoo, léegi tey buntu feeñ. Waaye nag kii di dóor fii, kii di dóor fii, kii di suul, defe naa coolee bari waaye kàmb du am. Loolu la Wolof wax. Ñoo ngi sant ñëpp, di jégalu ñëpp, dellu di baaluwaat àq bu baax a baax. Xëy na ma jaar foo xam ne bokkut ak thème bi, waaye bu kilifa yi jëlee kàddu danañ jaar ci dëgg dëgg thème bi bañ bokk ci jariñ. Maa ngi delluwaat di baalu àq, di ñaanal Serigne Sidi Mokhtar suñu borom yàggal ko fi, ñaanal Serigne Cheikh Khady suñu borom yàggal ko fi, ak mboolem ñi nga xam ne seenu yàgg fi amal na njariñ l'islam. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla Yàlla def ko ci réew yi ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.